Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Fële ca États-Unis amaat na beneen incident démb, ginnaaw bi nga xamee ne am na daam buñ fa faatoon ci weekend bi ñu génn rek, ñu koy wax Renee Nicole Good, nga xam ne waa ICE ñoo ko dóoroon bal, ñetti bal sax la ko agent bi dóor ci oto, mu saaraan daal di mbëkk beneen oto ba mbëkk potu làmp bi, daal di faatu. Mu juróon foofu ay manifestation yu bare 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 bare, ñu yaakaaroon dina ci am, mais démb ci ngoon daal am na keneen koo xam ne aussi jam nañ ko bal ci tànk. Moom nag origine Venezuela la. Moment yi nga xam ne gars yi ñu ngi manifester, xam nga fan yëpp dañuy manifester. Li waa bi yoon nag, waa Department of Homeland Security ñoo ko jam, mooy DHS, ñoom ñoo ko jam, waaye du waa ICE. Ñoom ñëpp xam nga ñu ngi foofu, mais ñoom luñ lay mooy waa ji dafa doon jéem a dafa wàccoon ci otoom, ñu koy arrêté, muy jéem a daw, ñu jam ko. Da ngay seet lii rek, waaw, ñu jam ko. Ñoom loolu lañ wax, mais en tout cas li gars yi wax mooy ñenn ci dëkkandoo yi ñoom ñoo jël, moom ñoo wàccee waa ji ci këram, ci résidence bi nga xam ne fa la dëkk. Mu jur coow lu bëri nag. Manifestation yooyu mu ngi fay am ba nii sax mu ngi doon am. Waaye daal li commencé di xew États-Unis sax ci la bëgg a ñëw, mooy dafa commencé di dem ci beneen tournure, maanaam liñ bëgg a def mooy far right ak left, maanaam far nuñ koy waxee di right wing ak left wing, comme nuñ koy waxee extrême gauche ak extrême droite, fa lañ bëgg a yóbbu nit ñi. Depuis Donald Trump yéeg ba léegi nag, dafa am moom ci politique bu mu nekk, moom Donald Trump ak équipe bi nga xam ne ñoom la àndal, maanaam lii di extrême droite, maanaam nationaliste, moom lay proposé. Parce que union bi nga xam ne adduna bi ñu ngi koy def, wala union bi nga xam ne foofu ci hémisphère, maanaam latino bi ñu ngi ko commencé di def, di créer ay union, moom loolu daf ko bëgg a tas. Te loolu lii di extrême droite, maanaam nationaliste yi, dañ koy bañ, maanaam ay réew yoo xam ne dañuy àndandoo comme ne panafricaniste wala yooyu. Ñoom noo ñoom dañuy gëm ne réew bu ci nekk rek yow yaa war a mën a dem ak sa cëggal guy te joo jàppalante ak beneen réew. Loolu nag mun na jig d'une part benn réew bu mag, réew bu mag sax mënu ko, waaye moom la xaw a gën a jig, parce que bu fekkee réew mag na am population, peut-être dina am dara loo xam ne ni dina fa mën a juddoo, wala bu amee ay entreprise yu bari la muy liggéey, peuple ba mun ko consommer. Mais bu dee réew yu ndaw yi baaxul, te réew yu ndaw yi ñu ànd, ku xam rek xam ne arrangé wul lii di tubaab bi. Ñoom ñi xam booloo ni mu mel bañ mën a jël lu tolloog 52 états boole ko def ko benn réew, xam nañ li booloo di jëriñ, xam nañ li xaajaloo di lor ci nit. Boo xoolee dinañ ci ñëw sax, mais am na ay président yu bari yoo xam ne ci latino bi lañ nekk, ñu si bari léegi xeex na leen, te ñoom wax nañ ko carrément sax, nee nañ mboolem président boo xam ne communiste nga foofu, dinañ la fa jëlee. Nicolas Maduro ngi loolu, ki ci Cuba nee na dinañ ko fa jëlee, Nicaragua ak ñeneen. Am na ci président yoo xam ne wekki nañ leen déjà ba teg yeneen président yoo xam ne ci seeni pexe lañ ko def. Mais dafa am benn kii bu am, kii baa ngi noonu, di ngeen ko gis photo bi. Maanaam bi nga xamee ne faat nañ ndaw si, dañu ubbi benn cagnotte, dañ ko ubbil benn cagnotte, moom mooy Renee Nicole Good. Bu ñu ubbee cagnotte bi, GoFundMe la tudd, GoFundMe, comme ni ñuy defee fii ñun cagnotte rek express xaw ma. Léegi quelques jours rek bi laa ñuy tëj cagnotte bi, am na 50 000 lañ bëggoon mu am ko ci dollar, mais am na 1,5 million de dollars, maanaam 1 million 500 de dollars. Boo ko doon xayma ci CFA, presque danoon àgg 900 millions ci CFA. Léegi bi loolu amee, agent bi nga xam ne moom moo ko rey di John Ross, ba léegi sax téyeguñ ko. John Ross léegi ñii di far right yi, maanaam nationaliste yi, dañ ko ubbil beneen kii cagnotte moom ci GoFundMe bi, ba àgg na pour l'instant nii 400 000 dollars. 400 000 dollars presque du xaalis bu ndaw. Mënuma tëb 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 kii ko nii, mais gàtt gàtt moom xam naa ne ay centaine de millions la moom. Waaw, gàtt gàtt ay centaine de millions la, àgg na fa.
Léegi ki nga xam ne moom moo ubbi cagnotte bi mu ngi tudd Clyde Emmons. Moom boo xoolee ci biir page bi nga xam ne moom la doon demandé cagnotte bi, moom page bi mu defoon ci compte Facebook am, mu ngi ci bind "Paper beat the rock". Maanaam moom ngeen di seen noonu, nga gis loxo baa ngi ci kaw, mooy loxo Hitler bi, mooy les néo-nazis nationalistes yi. Bi ci suuf waa ji téye loxo bi noonu, moom mooy kii nuñ koy waxeeti rock. Maanaam papier bi muur na xeer bi, maanaam moo ëpp doole xeer bi. Xam nga papier moom xeer moo ko ëpp doole sax, mais ñoom loolu seen slogan la. Maanaam di wane ne ñoom néo-nazi lañ, di bàkk maanaam li nga xam ne waa ji def na ko ndaw si baray ko, parce que ñoom dañ ne ndaw si moo def lu tax mu dee, parce que bu doxalee wutoon du mu doxee xëy na du dee, mais moo dox, moo def li tax mu dee. Ñu ne nag comme ndaw soosu nga xam ne ku tekkiwul dara la, ñoom loolu lañ ko waxee sax, bind na ko ci paasam, sagam moo mérito di am lii, waxuma la ak agent bi nga xam ne da doon def liggéeyam di jàmbaar dëgg, kooku il est temps ñu def ko millionnaire. Loolu la wax. Léegi nag li ci xaw a doy waar tuuti mooy ponkal yi ñoo dem ba dugg ci, parce que li tax ma wax loolu mooy milliardaire bi di William Ackman, ñu gën koo xam ci Bill Ackman, moom dafa participer carrément. Boo xoolee ci plateforme bi da ngay gis turam, mu participer 10 000 dollars. Maanaam moom kenn joxe na lu tolloog 10 000 dollars, yaakaar naa ay 6 millions la ci CFA, joxe na ko. Léegi nag bi mu juree coow, ñu wax ko, moom sax nationaliste la nag, mais daf ne moom dafa bëggoon joxe lii di donation fële ci ndaw si bi ñuy jox ndaw si, mais dañoo tëj bosu ndaw si. Comme dañoo tëj bosu ndaw si, mu mujjee ko jox kële. Mais gars yi nga xam ne ñooy def ay enquête, maanaam yenn ci journalistes yi, bu ñu defee enquête dañ gis ne même kii ubbi compte bi, maanaam ki nga xam ne moo ubbi compte bi, mooy compte bi nga xam ne si la ñuy def cagnotte bi, maanaam suñ ko mën a wax ci gàttal mooy Emon, moom booyu waa ji la. Maanaam ñoom ci seen bopp, ñoom dirigeants yi ñoo jël ay booy ñu ubbi ay compte. Boo xoolee fu mel ni Buckingham, am na ñetti compte yoo xam ne ubbi nañ ko fu même profil bi lañ def, di defaat foofu cagnotte boo xam ne pour kii di Jonathan Ross la, mooy waa ji rey ndaw si. Mais waa jooju, maanaam même compte boobu noonu, kii yooyu noonu dañuy bind ci suuf saaga ndaw si. Léegi nag li ci xaw a paradoxal mooy GoFundMe dañuy aaye ku fa def cagnotte boo xam ne dafa jëm ci lu ñuy wax haine, wala ku rey nit, wala kuy apologie terrorisme, wala yu xaw a violent yooyu. Léegi nag bu ndaw si joxeeguñ ko, mais tëj nañ ko, toll na ci 1,5 million de dollars. Léegi biñ laajee ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite kii bi, nuñ koy waxeeti, ñoo jiite fund bi, maanaam gën fa GoFundMe bi, na leen li ngeen def nii c'est pas normal, parce que lii méngoowul ak li nga xam ne moo eeyoo plateforme bi, parce que xaalis bi ngeen di def nii jaaduwut, ndax xaalis bi waa ji dafa rey nit, comme rey nit lañ ko tuumaal, waroon na nangu ñuy ubbi plateforme bi di ko ci dooleel. Mais ñu luñ def rek mooy ñaar yëpp ñu ngi leen sécuriser. Bu fekkee jaaduwul daal, mën nañ leen delloo ñoom, de mën nañ delloowaat ñi nga xam ne dugal nañ seen xaalis ci, maanaam ki ñu rey. Ñoom fi ñu bëgg a waxee mooy ki nga xam ne rey nañ ko ba pare, nit ñi dimbale ko ak njabootam, nga xam ne bàyyi na fi trois gosses, kenn ki moom moo am 6 ans, mooy ki nga xam ne jirim la, ndax ki mujj a amal doom moom dafa gaañu, vétéran la woon, maanaam militaire la woon. Mais ñeneen ñi seen papa ngi dund, mais dafa tàggoo woon ak ñoom. Léegi ñooñu ak seen yaay nga xam ne seen yaay mag la ñu ak yooyu, maanaam moom lañ bëgg a tollale ne bu fekkee ne waxuñ ko direct mais indirectement lañ ko wax, bu fekkee ne kii di Jonathan Ross jotul ci lii di xaalisam, maanaam kay du jot, maanaam xaalis yi dañuy delluwaat ci al, maanaam xaalis yi dañuy delluwaat ci yëfu nit ñi ko dugaloon. Maanaam ñu nu mu waxee, ku ko dégg rek da nga xam ne noonu la ko, noonu lañ ci jublu. Léegi nag muy benn affaire bu garaaw, parce que boo seetloo kii di président Trump, même chose li mu wax mooy ndaw si moo tooñ.
Bind na ko, wax ko. JD Vance noonu mooy vice président bi, kii di Rubio, ñoom ñëpp ku ci jël part da ngay jëlal part kii di policier bi, maanaam ICE bi, agent boobu di agent ICE. Képp ku ci jël part rek, jël nga sa part yow, féetale ko na liggéeyam la doon def wala légitime défense la doon def, moo tax mu rey ndaw si, parce que bu ndaw si comporté woon comme nu mu war a comporté woo, lii du ko ci dal. Léegi nag bu demee ba benn reykatu nit ñu war a mën a dem ubbi benn cagnotte pour dooleel ko, moo juraat li xew démb, parce que kee it 400 millions, 400 000 de dollars ay millions la, parce que 100 000 dollars mën na 75 millions. Léegi 75 millions fois quatre ñaata la? Xaalis bu dul jeex la ci ay milliards, ay millions. Donc léegi ki nga xam ne xëy na at mi yëpp bu liggéeyoon 70 000 dollars lay wala 100 000 dollars, bu fekkee sax am nga yenn grade yi, kooku nga xëy mu dóor benn waaye da bal mu dee, ñu jox ko loolu, keneen bu ko gisee day dóor. Maanaam li may ragal mooy ñu mujj ci États-Unis dem ba ay policier ku manifester ñu dóor la bal, maanaam ñu ngi ci sax, mais ñu gën ko yokk parce que am na prime bu ci commencé di am léegi. Foofu laay waxee. Léegi nag loolu di ci xew, est-ce que du dem ba jur la fa xewoon ñoom, maanaam li nga xam ne daan na am ba ay nit di ci faatu, ay ba ñu xool ñoom gis ne mbirum xeet wala mbirum haine nañ ko teg, ku nekk ñu respectel ko li nga xam ne moom la gëm. Ba boo gisee États-Unis sax affaire homosexuel yi ñu d'accord ko, maanaam dañ dem ba ne képp daal ñëpp libre nañ, ku nekk li nga xam ne loolu nga bëgg a pratiquer mun nga ko pratiquer. Léegi su fekkee dañ dem ba àggaat ci lu ni mel, am na ci ñoo xam ne am na ci beneen waay boo xam ne ci ñi nga xam ne ñooy doxal cagnotte bi, moom signe Ku Klux Klan la def. Ku Klux Klan ñoom ñooy sol lu mel ni yëre njulli yi loolu, yëre comme genre yëre njulli la ñuy faral di sol, di yor drapeau confédérate. Ñoo gën a raciste nag, parce que seen clique bi finalement état wu États-Unis daf ko mujjoon wàññi doole ji, mais bi muy soog a génn gàtt gàtt si année 1920 yi jëm 1900 yooyu ba 1935, rey nañ lu tolloog 3 millions personnes ci États-Unis, loo xam ne ñoom li tax ñu def yu mel noonu mooy nee nañ dañoo raciste, ñi ëpp ci noir yi dañ leen doon rey wala indien yi, demoon nañ ba àgg foofu. Waaw, finalement état yi dem ba gis ne lii nii maanaam noir itam di révolté wu, mu commencé jur xeex maanaam entre nit ku ñuul ak nit ku weex. Mujj gi ñi mel ni indien xaw a féete ak marron yi, xaw a féete ak ñii ama tubaab daanaka dooleem bëriwul noonu. Ñu xeex xeex nañ fi ay at yu xaw a sore nag, yu métti yoo xam ne jur na ay nit yu faatu. Biñ demee ba gis loolu, ñu ne il faut donc ñu organiser waat mbir yi, ñu jël ay haine ak ay discriminer nit ak yu mel noonu yëpp, ñu def ko délit, voté ci loi nga xam ne boo ko defee yoon da la ciy fekk, dañ lay tëj te dinañ la alamaan. Ba léegi nag loi yooyu ñu ngi fi, mais ñoom biñ ñëwee, ñoom ñii di mouvement yi comme MAGA ak ñu nu mel, ñoom mouvement MAGA ak ñu mel noonu. Donc xam nga MAGA, boo dégloo ku mel ni Ben Gvir, dinaa koy faral di wax, interview bu mu defoon Bloomberg TV, daf ne man ñun boo gisee ñu jàppale Donald Trump, donte warul diggante ñaari réew yi, candidat di ci am ñuy am fu ñuy féete, mais ñoom dañ jàpp ne kii di Biden dafa dooleel Hamas, maanaam dafa seral ba nga xam ne xanaa Hamas dafa mujjee am doole, te ñoom seen grande Israël bi dañ ko bëggoon réaliser. Kon jàpp nañ ne buñ jàppalee Donald Trump dina leen ci mun a jàppale, maanaam MAGA. Kon maanaam lii di orthodoxe ak juif yëpp la boole, maanaam dafa gëm grande Israël, mooy seen li ñuy wooyee juróom-ñaari montagne yi, mooy ca Babylone foofu ca Irak. Loolu luñ gëm la te dañ koy wax ba léegi, da nga leen koy dégg ñu koy wax. Booy déglu ku ci mel ni Eric Detes da koy wax, sooy déglu ku mel ni Charlie Kirk mi faatu da koy wax. Am na beneen turki boo xam ne dafa mujjee murtad, musulman la woon sax, ku mën alxuraan sax, jàppatuma tur bi, mu ngi teelam bi sax, ku weddi la ko tuddee, ku weddi diina bi nga nekkoon. Jàppatuma tur bi, xëy na sama xel dina si ñëw.
Ci groupe boobu la bokk. Daf koy wax même, nu mu tuddati, Lance Walnu da koy wax. Lance Walnu moo rené, maanaam moo juddulaat lii di MAGA. Lance Walnu maanaam mooy jëwrin ci Donald Trump. Da koy wax lu bari sax. Léegi nag bi nga xamee ne ñoom ñëw nañ, dañ ne benn mooy ci année 1980 yi, dañ ne pour ñoom ñu taxawalaat dëgg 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 christianisme orthodoxe ak lii di juif, parce que il faut ñu wàññi lii di noir yi. Xam nga noir yi lañ wax na ñoo yóbbu diina États-Unis. Ab sénégalais la sax ku ñuy wax Souleymane Diallo, papaam di Ibrahima Diallo, maamam kon da kon bundu. Ci jamonoy njaayum jaami, dañ ko joxoon ñaari jaam na ko mu dem jaayi ko. Danañ ñëw sax si moom yaatal su fekkee jot may nañu ko. Maanaam bi mu demee ci fi ñuy jaayee jaam foofu, jubawul ak tubaab bi, mu dem fële Gàmbi di ko jaay. Bi mu leen jaayee bay tourné, dajeeg ay saraxule, ñu jàpp ko, moom jaay ko tubaab, même tubaab bi. Biñ ko jaayee tubaab bi, mu yóbbu ko. Bi ko ay parents yégee, avant ñuy ñëw di ko jël si, fekk bato bi départ na, mu dem. Bi mu demee nag, dañ gis ne liggéey ci tool yi ñuy bayee cigarette lañ leen doon, lañ leen yóbbu woon. Moom aayul ci bay lool, parce que xam nga doomu sëriñ la, yor ay jaam, du liggéey, tàmmul liggéey. Ay ñu gis benn serein ci moom ak dal, sell aussi, gaaw a comprendre. Donc ñu xam ne kii daal mooy loolu. Mu nekk fa nag di jaamu Yàlla, waxtu wu waxtu du ko tardé, te ñu bàyyee ko ko nag. Finalement nag ñu bàyyi ko mu libre, nekkatul jaam, wax dëgg Yàlla. Foofu ci États-Unis mu nekk fa, am ñu fa jot a tuub. Finalement lañ ko jëlee foofu yóbbu ko Angleterre. Balaa muy ñibbi Angleterre, balaa muy àgg sax, daanaka làkk anglais daf ko maîtriser. Ba mu àggee Angleterre, ñu jël ko di ko traduire loo ak arab yi nga xam ne comme dafa dégg arab, ñu ngi ñëw foofu di def commerce. Bu yàggul sax, maanaam boo demee ci Angleterre ci boppam, ci musée yi, moom ma nga fa ba léegi. Sénégalais la, ma nga fa. Émirats arabes unis fay nañ ci ay, naa ci ñëw, xaalis bari pour mënoon a jot ci musée boobu yóbbu ko seen dëkk. Mais man dégguma yenn sénégalais di ci wax, maanaam pour ñu wàññi ñi nga xam ne dañoo noir, wàññi it ñi nga xam ne ñoom ñooy ñii di étranger yu mel noonu, pour dëgëralaat christianisme orthodoxe. Loolu nag niñ koy defee mooy benn, dañ am xaalis, banque yi nañ ko gérer. Beneen bi, dañ am média yi ñu moom ko. Yeneen yi mooy lii di tribunal yi, juge yi, barabu attekaay yi ñu ne fa. Buñ garder ñett yooyu, dinañu permettre pour ñu mën a continuer. Ki njëkk a jiite combat bi mooy président bi ñuy wax Ronald Reagan ci année 80 yi. Moo doon wax "Let's make America great again". Mais nag biñ ñëwaatee ba ci moment yi la ubbeekuwaat, parce que daanaka bi démocrate yi commencé di jël nguur gi, dañoo wàññi loolu luy bari yooyu ci doole yooyu. Léegi ñuy dem di dem di dem di dem ba finalement affaire yi moo jogaat nii nag, boole kook Trump. Donc da ngay dégg mu ne la doctrine Monroe, mouvement MAGA. MAGA nag dafa yaatu, maanaam groupe yi yëpp dañuy endorsé lii di MAGA, mooy Ku Klux Klan bi ma doon wax ci ginnaaw. Iron Weapon, Iron Weapon la ñuy defar ay bomb, maanaam groupe clandestin la, mais dañuy defar ay bomb ak lépp. Base bu mag bi aux États-Unis la nekk, mais am nañ ay représentants comme ni ko ñeneen ñi amee fu bëree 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 bëri. Maanaam ñoom ñëpp su ma doon wax ñoo bokk yaay te bokkuñu papa, parce que am na fuñ bokkulee. Am na beneen boo xam ne kii di Rinaldo Nazzaro, moom Pentagone la doon liggéeyee, mais finalement américain la, dafa mu ngi russe léegi, russe la nekk di recruter. Jamono ji ci ginnaaw 2 mois et quelque, am na ay agent yoo xam ne jàppoon nañ leen ci Espagne. Ñoom liñ gëm moom, ñoom mooy waa ñoom Nazzaro yooyu, mooy moom ku weex moo war a des ci àdduna bi. Foofu la uutee gi am. Am na ñoo xam ne l'islam lañ bañ, am ñoo xam ne ku ñuul lañ bañ, am ñoo xam ne ñuul ak marron lañ bañ, am na ñoo marron yoo xam ne sax ñu ñuul lañ bañ. Ay clique yu baree bari la. Loolu xam naa yoonu boppam lay doon boo xam ne dañ ci ñëwaat. Nazzaro mu ngi jógee États-Unis 2018, mu dem installé yu fële ca Russe. Léegi nag Trump, boo ko dégloo, daf naan la ñun doctrine Monroe la ñuy doxal, maanaam Doctrine Monroe mooy président John Monroe, déclaration bi mu defoon 1823, xaw ma avril la, xamatuma, jàppatuma, mais 1823 la woon. Mu noon képp koo xam ne réew nga boo xam ne réewu colon nga, amatuloo benn baat fii ci Amérique, da ngay génn Amérique yëpp, bu laajee armée, bu laajee négociation, waaye da ngay génn. Comme ni ko Donald Trump di waxee rek démb, mooy altine ji ñu génn, boo déggee Karoline Leavitt, da ngay dégg mu ne la Trump option yi yëpp la am ci table ci benn ci option yooyu frappe daf ci bokk, maanaam guerre, waaye moom day préférer négociation. Maanaam comme Trump nee na Monroe doctrine la gëm, bi mu jëlee sax Maduro, da nga dégg mu naan gars yi nañ ubbiwaat mbind mi xool ko parce que dafa efficace, maanaam doctrine Monroe doctrine. Léegi bi nga xamee ne maanaam loolu am na, ñu ne dañu war a génnee ñii di colon bi foofu ak mboolem président boo xam ne des na fa, ñu ne ñu koy tuddee indépendance, mais néocolonialisme du fa am parce que benn président du déggal ñi ne ci biti. Booba nag moom it day génnee loxoom ci fudul Amérique, Afrique ak Europe ak fépp. Ba booba sax empire ottoman bi nga xam ne Grèce mu ngi doon xëccu pour génn fa, États-Unis dugaloon fa loxo, daf ne day rocceeku, moom bokkatul ci loolu, lijjanteetu ko. Finalement nag réussir na ko te ngànnaay daanaka jogul moom James, mais yàggul affaire bi dañaat. Waaw, am na temps bu mu diire nag boo xam ne ni États-Unis amoon na ci sax doole. Finalement guerre fi Israël, guerre fekk Algérie sottiwul ak yëpp ñëw Afrique, Est Afrique googu bëri dëkk yu bëri yu mu fa songu, Tripoli yu ni mel, mais mu ñàkkaat fa doole tuuti. Waaw, mu ñàkkaat fa doole tuuti, dellusiwaat na sax, mais xaw na fa ñàkkaat doole. Léegi nag bi yooyu yëpp jeexee, ñu ñëwaat ba si jamono ji, Donald Trump nee na loolu la bëggaat mu ñëw, maanaam lii di Russie, Iran ak kii di Syrie, ñëppay génn foofu, ak beneen kii bu munti doon da ngay génnee sa bopp foofu, kenn du laale. Mais erreur bi mooy Trump bi mu waxee loolu ba pare bàyyiwul, moom mu ngi dugal loxoom fépp ci àdduna bi. Lay xew Iran daf ne daf ciy bokk, lay xew Europe daf ne daf ciy bokk, lay xew Afrique, Afrique sax diine la fa ñëwee, parce que daf ne ñii di chrétiens yi dañ leen di rey rey boo xam ne jaaduwul, te loolu waa Nigéria weddi nañ ko, weddi nañ ko. Afrique Sud mu dugal fa xeet, ñii dañuy rey ñii di blanc yi. Donc foofu daanaka même blanc yi ne ci àll bi foofu mbandi moo fa am, bu ñu leen reyee dañuy reyaale noir yi. Mais yooyu yëpp ay prétexte la yoo xam ne daf koy teg pour di bëgg àgg fi muy àgg. Maanaam liñ bëgg mooy jotaat ci léppi doole ba pare nag dooleele ko diine ji nga xam ne moom lañ bëgg mu des ci àdduna bi. Ñoom ci loolu lañ nekk, nekkuñ ci leneen. Dinañ ci ñëwaat ci yeneen yaatal bu fekkee ne am nañ jot, parce que am na lu may def nii léegi léegi léegi, incha Allah.
Mbokk xarakatu nujumul islamiya, macha Allah, dernier développement foofa ca Iran, macha Allah, mbir ya ma ngay dox naturellement. Gis ngeen ñetti photo yi ma dugal, mooy grand marché bu gën a mag foofa ca capitale bi ci Tahran. Nit ñaa ngay génn di jënd, di dox seeni soxla, dund bi ma ngay dox ci façon naturellement comme dara amul, comme nu mu daan demee. Gis ngeen ko noonu, mu doon la xamante ni dal na xel, macha Allah, comme ni nga ko gisee noonu. Beneen xibaar bi mooy ne ministre Iran bu yore wàllum défense moom moo suli ay mbóot yu garaaw a garaaw ci acte banditisme yi nga xamante ni amoon na ci Iran ci fan yi ñu génn. Moom xamle na ne ñu koy tuddee maanaam Aziz Nasir Zada, mooy ministre Iran bu yore wàllum défense. Moom nee na Iran am na ay renseignement yu précise que ne Amérique ak Israël ak yenn ci seeni alliés arabes yi, ñoom dañoo amaloon ay base entraînement ngir séparatistes yi ak terroristes yi ngir doxal seeni complot contre Iran. Amir Zada nee na am na ci ñetti dëkk yoo xamante ni gis nañ leen fa lañ doon defee seen réunion, fa lañ doon defee seen préparation pour dugal ay ngàndaay ci biir Iran pour def affaire yi fawda ak sabotage. Amir Nasir Zada moom nee na am nañ sax limu maanaam prix yi nga xamante ni ñu ngi doon ko jox maanaam bandi yi, que ku nekk maanaam boo reyee nit, bu dee da ngaa nekk ci acte de rey, Yow dañ lay jox 500 millions tuumaan. Su fekkee da ngay taal oto, ñu jox la 200 millions tuumaan, muy xaalisu Iran. Su fekkee da ngaa taal ay bërëbu policier, ay commissariat, ñu jox la 80 millions tuumaan. Nasir Zada nee na gars yi seen bëgg-bëgg moo doon yaatal ak rey ak tasaaro ak fawda ci biir fi nga xamante ni moom mooy Iran, waaye lépp Iran gàntal na ko, paralysé na ko. Nee na am na ñetti dëkk. Amir Mousawi, nga xamante ni analyse kan la bu mag ci Iran, xam le na ne am na ñetti dëkk yoo xamante ni entraînement yi fa lañ doon bàyyee ko, te ñetti dëkk yooyu ñoo frontière ak Iran. Te nee na Iran jël na dogal ne ñetti dëkk yooyu noonu dina bombarder base yi nga xamante ni ñoo leen doon entraînement terroriste yi, dana ko bombarder te balaa yàgg. Beneen xibaar bi mooy ne Iran ba tey mu ngi continuer di jàpp ponkal yi nga xamante ni ñoo dirigé woon yi la acte banditisme. Beneen xibaar bi mooy ne mel na ni Amérique dellu na gannaaw ci attaque bu mu dox na day attaque Iran. France Presse moo xam le ne Saudiya, Oman ak Qatar ñoom ñoo dànkaafu Amérique ne na moytu attaque Iran, ndax su ko defee dana indi conséquence bu mag a mag ci fi nga xamante ni moom mooy Moyen-Orient. Ba tey tamit am na xibaar yi wax ne Trump jotal na message mu jëm ci Iran, mu jaar ci keneen, xamal ko ne Trump amatul éene attaque Iran. Naka noonu tamit démb tension bi fi niveau bu mu àggoon, américain wàccee nañ ko, ba tax ñoom américains yi wax nañ seeni nit, wax nañ seeni diplomate nañ delluwaat seen base militaire yi ñu nekkoon ak base militaire Udeid ba nekk Qatar. Nee na gars ñu ngi fay commencé dellu. Kon daa mel ni niveau tension bi daa mel ni wàcc na loolu. Bokk na loolu yëpp lu ko waral, Trump sànq mu ngi def Twitter di wane ne loolu wàññeeku na parce que Iran arrêté na rey yi, moo tax Trump nee na mu dellu gannaaw. Waaye dëgg-dëgg Trump lu ko delloo gannaaw mooy xam na ne mooy gars yi, conseiller mi ñu ko jege ak arabe yi ak alliés yi wax nañ ko ne ko Iran boo ko attaqué da nga fi jur benn conséquence, benn fawda boo xamante ci Moyen-Orient doo ko mën a contrôle. Moo tax Trump dellu gannaaw, te xam na ne missile iranien yi gën na gudd, gën na garaaw, gën na am doole, te mbooleem base militaire américain yi nekk ci Moyen-Orient, Iran dana ko bombardé. Naka noonu tamit Iran ni mu paralysé système Starlink nga xamante ni Elon Musk bandi boobu moo ko dugaloon biir Iran pour mu dimbaloo ko terroriste yi, Iran paralysé ko. Loolu dafa gën a jaaxal tubaab yi ci jamono joo xamante ni guerre technologie la, guerre électronique ak cyber attaque. Ñu xam ne kon kii buñ ko laalee dana jur musiba. Moo tax Trump dellu gannaaw, moo xam tactique la. En tout cas Imaamul Xaamanaay nee na buñ óolu tubaab yi ak Israël, nañ saa su nekk Iran moom mu ngi préparé. Am na ko sànq, saa ku nekk mbokk yi, Iran mu ngi préparé luy arab tuddee yaduhu ala zinaat. Saa bu nekk rek moom mu ngi préparé, di xool jaww ji, di xool lépp, te dara du ko bett. Loolu mooy lu gën a fës ci dernier développement yi foofa ca Iran.